Ngeen nekk, parce que fii, comme ni ma la ko waxee rek, ci mbedd ngeen ko def, ndax kenn musu leen fi yëkkati wala ñi nga xamante dañuy fay ay juuti, musoo leen am benn problème ci mbedd?
Bëri na moom, problème yi moom bëri na. Waaw, mënuñu jug si problème yi nag.
Comme yan genre problème ngeen di jànkonteel?
Ñun dañ yenn saa yi nit ñëw pour yëkkati ñu fii.
Ah bon?
Waaw, yenn lu ci bëri day am sax, parce que yenn saa yi nit ñëw pour jëm ñoo yëkkati fii, boole ñoo ak ay nit pour ñëw yëkkati ñu fii, mais Yàlla dafa def bu fekkee ne dañ la yar, am na yenn kàddu yooyu wax nit, même bu la bëggaloon musiba sax, jàmm la lay mujjee yéene. Yenn saa yi même ci biir client yi sax, yenn saa yi ngay liggéey nit war ko fayee ko prix bu normal, mais daf lay ne moo yow sa place bi amul clim, amul dara, ba pare nga bëgg a fayee ko yenn genre.
Xeeb place bi daal.
Waaw, xam nga yenn saa yi sax, xam nga rek nit romb fii, même ci musique bu ñuy teg sax di déglu sax, yenn saa yi nit romb fi wax la fi yoo xam ne gain du nekk sax mooy tegu si kii, mais xam nga rek nee naa la ñun ñoo soxla te ñun ñoo nekk si mbedd chaque instant ñun ñooy def.
Jeune réew mi, yéenay espoir bi aussi.
Ok, noonu la demee te chaque instant rek ñun ñooy def tout pour am dara quoi, moo tax. Mais duñ toog si mbedd rek ñaan Yàlla nekk si di am xaalis déet, dañuy bëgg chaque instant ñun tamit dañuy am place, mais du question que ne tamit da ngay am place boo xamante ni nekk foo xam ne sa ay client duñ la fa fekk wala sa ay client duñ la xam. Dañuy bëgg di am place boo xamante ni carrément du soree ak fi ñu nekk ni ci mbedd mi tey. Tey mbedd mi lu mu métti métti, boo amoon benn place bu nekk gauche wala nekk droite nga jël ko, xam nga sa ay client dinañ la gis, di nga mën a continuer di liggéey sa liggéey te du tardé. Mais ñun tamit lu si bëri booy li leen di gën di tardé mooy dinañ nekk si mbedd, am nañ jom ut place, waaye suñu amee place tamit seen liggéey day mujjee taxaw, parce que buñ nekkee ci mbedd bi liñ daan gis, buñ nekkee ci place duñ ko mën a gis.
Ok, kon place mbedd bi daal moom lépp ci lay xew.
Waaw, lépp ci lay xew, day xew sax ci place nag, mais ça dépend ci fa la place bi nekkee rek, fi la place bi féetee quoi.
Li mu wax nag am na solo vraiment, parce que wane nañ bu ñu yàggee ci mbedd bi, c'est vrai que ci nañu gën a am nit. Ku ci nekk nag booy liggéey da ngay bëgg am magasin wala place. Boo demee ba am ko tamit, peut-être leneen lu leen di sonal moom moo di wàllu publicité bi. Alors Collé.
Waaw, ñii moom xam nga dafay baax ñu leen di génnee bu baax a baax a baax. Ci noonu dañ ciy nuyu maman Nene, ministre de la jeunesse. Moom waaw, macha Allah. Donc gis nañ liggéey bu am solo bu muy def ndax jeunes yi, mu nekk nit koo xam ne nit ku modeste, nit boo xam ne nit boo am engagement ci jeunes yi. Lii rek dafa am solo, comme ni ko TFM di defee rek, ñuy jëli xale yu mel nii, parce que lii da leen di encourager que ne à tout moment Betty mun na ñëw ci man wala Collé, genre dañuy xaar, dinañ tax ñu gën a góorgóorlu ci lu nekk, parce que mun nañ leen bett ci lu nekk. Donc ñu ngi noonu, ñu ngi leen di wax gën leen góorgóor, ndaxte jeunes yi ñooy espoiru réew mi. Te it nag nii rek la lay demee saa su nekk. Nii defe naa ne message bu rëy la pour bu ko defee ñeneen ñi gën a am jom di teel a xëy tey guddee wàcc. Kontaan naa bu baax, voilà.
Je pense que saa su ne Mame Rane day bëgg sànni kàddu ci xale yi nga xamante ne dañuy bay seen waar ci réew mi.
Waaw, xale yi li ma ciy wax mooy que ne li may gën a pousse ci gune yi mooy nan jàng métier, nangoo jàng.
Dëgg la.
Parce que am na loo xamante ne nii li ci jiitu mooy nga am métier.
Dëgg la.
Ndax am na la, gis nga doomu aadama liggéey boo mën a liggéey ci àddina te jëloo yëfi jàmbur rek, man damay jàpp ne moo tane ngay jële, moo gën ngay jële fi jàmbur. Waaye li ñuy gën a ñaaxar gune yi mooy nan nangoo jàng, nangoo jàng métier. Démb jàng métier moo amoon.
Dëgg la.
Nga daan am rus sa patron. Ki lay jàngal métier, ki la daan jàngal, boo ko musaan a gis, bu la njëkk, boo ko njëkkee gis du la gis. Waaye xale yi léegi nangootunoo jànge métier.
Dañuy am complexe.
Waaw, déedéet, du complexe sax. Dañoo bëgg lu yomb.
Dëgg la.
Te dañuy bëgg a teel a beru. Boo gisee yenn métiers yi ñi man bëreetul, mooy dañuy teel a beru. Te bu njëkkoon sa patron da lay jàngal ba nga mokkal, Bëri na ñoo xamante ne ni ñu fi bëri kenn beru leen, ñoo ber seen bopp.
ba beral la daara moom ci boppam.
Yàlla na Yàlla defal jàmm pour bañ a guddal.
Amin, amin yaa rabbi. Donc di leen di fàttali rek ba tey, mbokk téléspectateurs yi, vous êtes en direct ci Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ko sànq ba tey, ñu ngi leen defal ay son yoo xamante ne juste pour ngeen bég, waaye bu leen fàttali li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal, wax nañ leen ko parce que yéen yéen a ko moom, law la cet lépp loo xamante ne gis ngeen ko ci table bi pour yéen la. Kon nag n'hésitez pas à appeler sur ces numéros: 88 676 05 05 wala 88 628 20 20, wala sax nga def 88 628 65 65 wala 88 676 06 06. Ñaatam, alors lan ngay wax ci Widow ba tey?
Widow, dañuy fàttali rek ne Widow mën nga ci abonné ci www.widow.tv. Mën nga ci abonné benn jour 100 francs la, bu dee une semaine mën nga fay 500, waaye itam bu dee weer 1500 lay doon. Ñu wan la ni rek mën nga ci seetaan lu ne ci ku tibb nag ca këdd bu njëkk ba mu mel ne tey jii.
Boo koy seetaan, film yi nga xamante ne moo xew ci jamono, mën nga ko fa njëkk a seetaane sax ci yeneen chaînes yi nga xamante ne dañ koy teg, muy téléviseurs yi wala li nga xamante ne mooy abonnement yeneen yi ci des. Di fàttali nag ni téléspectateurs yi, abonnement yooyu mën nga koo am tamit fay ko ci Orange Money wala nga fay ko ci sa carte bancaire. Ñi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger également, accessible na ba egg si ñoom ci diaspora bi. 3000 francs, 4 euros 57 ngay fay, mu réglé la lépp loo xamante ni soxla nga ko. Kon Widew daal ñëw na fekk nu ci waxtu wi ñu ko soxlawee.
Tooñul kenn de. Yow moom xam naa ne Orange Money nga def ci sa biir xol bi.
Ah, ñoom ñëpp.
Wala biti nag moom mooy soxla OM.
Kenn soxla yónni. Xam nga Orange Money ñoom ñooñu, bu ñu ñëwee ci réew mi dañoo am njëriñ, ndax ne kenn mënatu leen a yónni.
Wallaay ndeysaan.
Bañ. Léegi ñooñu ngay yónni rek ñu laa ñu demale sa yoon.
Barke yonent bi, xam naa ne biti nag moom du ko weddi, ndax biti moom saa yoo demee ci sa gaay Lakin ceeg ñu laal la ko nànk.
Waaw, damaa bëgg lu yomb. Jënd Orange Money laa koy jëndee.
Dëgg la.
Sama courant, sama ndox, canal, lépp Orange Money laa koy defee, mu noppal ma nag gën a, waaw, ma gën a noog ño.
Xanaa waroo jàmbat tooy de tooy.
Xam nga ni jàmbatul tooy.
Ah, booy jàmbat tooy.
Ma ne ko ci xam nga ni kii jàmbatul tooy, macha Allah. Ci noonu tamit ñuy nuyu ki nga xamante ne moom moo di Bessel Bass. Elle nous regarde depuis en direct moom tamit, moom it boobu ba léegi mi ngi def un travail exceptionnel, di doxantu fi nga xamante ne moom moo di ville de Paris wala même ci biir France sax, bàyyiwul fenn. Léeg-léeg sax mu génn biir Paris di wane li nga xamante ne moom la Sénégalais di waajee bés bu mag boobu li nga xamante ne moom moo di Bercy bi. Alors li ñuy def rek, dañ leen di tegalaatal tout de suite benn son ngir bu ngeen bu ñu dellu si waatee nag ñëw ànd ak Betty mi nga xamante ne moom moo di Betty Love ci baax baax yi nga xamante ne moom moo di am ci réew mi, mu war leen ko woon yéen mbokku téléspectateurs yi ñu dem.
L'Afrique a son grand bal, grand bal. L'Afrique a son grand bal, grand bal. Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la, bi bésu fet ñëpp di waaj, góor ak jigéen ma ni pare leen, bésub sañseek mbégte la, adduna yëpp daje fa.
Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal lu bëree bëree, di wax rek saa su ne mbégte ak bànneex la ñuy daal di ànd ak yéen ci tournée spéciale Grand Bal Bercy. Ñu nekk nag ba tey rek France, waaye tey dañu ñëw rek dëkk ba nga xamante ne Roubaix la tudd. Ñoo ngi fii nag ci ville bi, ñoo seet si nag nationalité yi fi nekk yëpp. Kon yéen waa plateau bi, maa ngi leen di nuyu. Dama leen di wax rek ngeen topp ma ñu dugg biir Roubaix, dem xooli ji nag li nga xamante ne moom moo fi xew, nan la ñu nekk di préparer Bercy.
Ndaw ñëpp Daje fa, l'Afrique en fête, lii dafa neex, fexeel ba buñ la ko nettalee.
Comme ni ñu leen waxee rek, tey dañu ñëw ci benn événement boo xam ne événement bu mag a mag, donc pays yëpp Afrique ñoo fi retrouvé wu. Donc nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy président bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi nuyu, ñu leen fay bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la ci activité boo xam ne yàgg ngeen di ko organiser, tamit ñu ñëw naan seet si ci biir loolu lan ngeen nekk aussi di organiser li nga xamante ne rek moom mooy dem Bercy bi fii ci Roubaix.
Ah, li ñu organisé tey jii, c'est la semaine culturelle africaine, c'est la 22e édition, 22 at. Bercy bañ ko commencé bi dëkk ba dañoo jël fii bus dem foofu, waaw, yóbbu xale yi yëpp, ndax xale yi nekk fii di leen juddoo, di leen màggee. Mais comme ni ñuy wax ci Sénégal, suñu association bi dañ ne enracinement, ouverture. Il faut que am ngay ay base, sa reen dugg si biir pour nga mën a bu tijjeeku si fleur yi, mais reen yi dugg si biir, c'est pas la peine. Donc ñun li ñuy def mooy xale yi jéem a nangu ni ñoom am nañ culture, waaw, am nañ aussi que fii la nekk, il faut ñu tijjeeku si nit ñi, mu ñu nekk rek ferme seen biir. Ba nga xamante ni Bercy bi nag moom ginnaaw vraiment Bercy bi la. Youssou Ndour moom kenn du ko wax. Youssou Ndour ba mu njëkkee ñëw fii, ñoo ko ak recevoir, waaw, ñoo ko recevoir fii. Ba waxoon Roubaix ñëw na, Roubaix ñëw na leen, ñëw na fii si Colisée bi, waaw. Donc Youssou Ndour moom kenn du ko wax, mooy suñu vedette international.
Kon da ngeen koy defaat comme ni ngeen ko defee woon, da ngeen di jël bus daal di demaat Bercy.
Loolu bëgg, loolu bëgg, incha Allah.
Ok, d'accord. Kon xam naa dañuy dugg ci biir rek xool ñeneen ñi.
Ah, dugg leen. Ngeen xam bu baax ni fii moom, wax dëgg Yàlla, yéen seen kër la, ci ngeen bokk.
D'accord.
Ndax association bi moom, tubaab bi, argentin bi, ñëpp a ko bokk.
Pare ngeen Italie, Belgique, pare ngeen waa Allemagne, pare ngeen.
Ci biir salle bi pour xool donc ñi nga xamante ne ñoom, comme ni ñu ko waxee, waa Roubaix dañuy daal di seeni bus nag dem fi nga xamante ne moom mooy Bercy bi. Kon ñu taxaw ak tamit beneen seen sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Maa ngi ci jàmm. Tur bi naka la? Jaw Ndaw. Waaw kay Jaw, ñu fekk la tey si benn manifestation bu mag boo xam ne tey ethnie yëpp ñoo fi daje, maanaam ñu lay laaj aussi ñu ngeen nekk di préparé, parce que yow ko xam xam ne def leen Yaa ngi Paris, mais nga ñëw tey jii, ñu bëggoon xam rek nan nga nekk di préparer li nga xamante ne moom mooy Grand Bal.
Waaw. Grand Bal moom ñu ngi koy préparé effectivement. Man dëkkuma Roubaix, maa ngi jógee Paris, Sarcelles. En fait, ça fait 20 ans maa ngi fi ñëw tous les ans. Donc mais Bercy bi ñu ngi koy pare, xale yi yëpp jënd nañu billet, am nañ suñu car bu ñu yóbbu directement ba Bercy.
Bi ngeen yow depuis kañ nga jënd billet? Parce que billet yi manqué na te ñu ngi commencé di arnaquer nit ñi si plateforme yu bëree bëri.
Man nag bii yàgg naa ko jënd, defe naa man troisième mois nii. Waaye trois ça fait 3 mois ba jënd billet ak léegi. Waaw, day parce que dañu bëgg Youssou Ndour am ci groupe namoon gën ko gis. Waaw, en tout cas ñun ñëpp a yàqam ci gis ko daal.
Ni nga sañsee nii, macha Allah, ni nga nar a def.
Non, dama ko def à la Sénégal, non, bi yow dama def à l'européenne.
À l'européenne.
À l'européenne laay def. Laay may, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mais ni nga sañsee d'abord dafa rafet.
Ah, yow laa ko tuddee.
Merci. Yéen waa Roubaix nii ngeen di def?
Waaw, c'est vrai de, waa Roubaix léegi nii rek.
Macha Allah. Nan nga tudd?
Jëmb Jóob.
Jëmb Jóob, Jóob Jóob, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu ñëw tey si seen biir fête bi. Waaye bëgg leen laajaale rek nan ngeen nekk di préparer li nga xamante ne rek moom mooy Bercy bi fii.
Ah, Bercy bi kay ñëpp a koy préparé. Waaw, chaque année dañuy am bus bu ñuy jël, moo ñuy yóbbu. Ñëpp a koy préparé. Youssou Ndour moom kenn du ko loupé.
Kenn du ko loupé de. Kon yow yaa ngi pare nga ko bu baax.
Yàgg na, nañ fi yàgg.
Bu yàgg yàgg. Ñaata weer bi ngeen ko déggee ba léegi?
Ba déggee ba léegi. Roubaix bi yëpp a koy préparé.
Ok.
Ñëpp ñëpp a ko bëgg moom.
Ok, yow lan ngay sol? Grand boubou ngay maye wala sa benn tailleur wala lan?
Man sama robe laay sol.
Ok.
Ma tay gabonees bu baax.
Nga daal.
Eh waa, gis ngeen ko, ça c'est les fameuses doxantu de ki nga xamante ne moom moo di Bessel Bass. Elle était à Roubaix. Gis nañ ko ville yëpp yi nga xamante ne mi ngi nekkee biir France. Macha Allah, ñi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di Bercy bile. Waaye yéen nag mbokku téléspectateurs yi, ñu leen di fàttali ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal nag, ñi ngi waajal le 10 incha Allah fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Di leen di fàttali tamit point de vente yi, boo leen ñëwee fi nga xamante ne moom moo di Cosaan, di ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di ticket yi, ba la sax ngeen dem soit au niveau de RFM wala ngeen dem fi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Fépp foo xamante ne dem ngeen fa rek, di ngeen am ci ticket yi nga xamante ne moom la ñuy waajal. Waaye juste ma jox leen information bu bees tàkk, lu rëy loo xamante ne yëgu leen ko woon. Waaye orchestre bu bees am na boo xamante ne chorégraphe sax yu bees yoo xamante ne teg nañ fi ay pas. Te je pense que man gaa naka jekk man maay chef de chorégraphie bi. Donc léegi ñun pour Bercy bi waajal ko, jàppale ni ñun bokku téléspectateurs yi léegi ay fecckat nañ.
Yu mag sax.
Léegi yow yaa ngi waajal affaire yi, n'est-ce pas? Ah, yow itam da ngay fecc béti.
Foo jëm béti?
Ñaatam ba yow di nga fecc wala doo fecc?
Ñaatam mënta dem.
Ñaatam da nga bokk ci choriste yi.
Ñaatam day Ah, day toog moom, day toog. Xam nga
Ñaatam da bokk ci choriste yi.
Ñu daan dem France yëpp.
Ñu daan dem nan toog. Mais xoolal ma Besel. Xoolal ma Besel.
Mu créé.
Besel ma nga belli, Besel ma nga leer. Man xaw ma lii umra ba la, xaw ma lii Paris ba, mais Besel macha Allah ma nga rës relax, jonga ma nga noonu.
Waaw, mais Mame Rane, yow tamit di nga Xanaa dinañ ko fi wax.
laay waxee kër.
Mooy dem di gën a gaaw.
Wala yow ci kër bi ngay dem léegi, ci aw bi ngay dem, génn nga ci fecc bi.
Damay aw rek.
Mado, lim lay wax mooy dem di gën a gaaw. Parce que chorégraphie bi boo ko yorewee ak sûr da ngay dem.
Man naka jekk man li ma def formation théâtre, gars yi dañoo juum yaakaar ne man théâtre laa def.
Da ngaa mën a
Man musique laa def.
Ah, musique nga.
Man côté fecc laa def. Man Pape Moussa ñoo doon feccandoo. Bi Pape Moussa man ak moom di fecc, mu commencé fecc ak Youssou Ndour, man bàyyi naa affaire théâtre yooyu. Ay ñoom Ibrahima Mbaye Soppe, ay ñoom yooyu ba ay ñoom ñëpp jël seen wàllu xam-xam côté théâtre.
Man léegi dama lay laaj.
Non, nekkatuma théâtre.
Maanaam fi mu ne nii, xam nga ñu ngi bind liste bi.
Waaw.
Te liste bi fi mu ne nii dañ ko war a dem déposer ca ambassade ba.
Waaw.
Léegi ci liste bi ñuy bind, dama la bëgg laaj en direct ko la laaj, yow fi mu ne nii ci choriste, maanaam ñiy aw.
Ñuy aaw.
Wala ci ñiy fecc, yow fan nga bokk?
Ñaar yëpp mun nañ ma ci boole parce que mun nga aaw.
Benn rek nga ci jël.
Kii dafa garale.
Xool li gën a nooy. Xaar ma xool, mais ban moo assuré ci dem bi ma xam.
Laajal ki miin.
Fecckat yi dañoo bëri de.
Laajal miin kat baa ngi ci dem kat baa ngi.
Li ma lay waxal daal.
Ñaata baa dem kat ba.
Demal bàyyi sa morom mu dem.
Waaw, dama lay laaj.
Choriste yi kii ci la bokk.
Waaw, léegi man lan laa war def, fecc?
Mais yow
ñaata
Bon.
Waaw, bàyyi ma jël, bind ma danse, bind ma danse.
Léegi danse.
Bind ma danse.
Chorégraphie.
Waaw, chorégraphie.
Collé.
Waaw, Ñi awoy dem.
Léegi Mame Rane.
Ñi aaway dem.
Léegi kon Mame Rane, yow ci aw yi.
Est-ce que noonu?
Yow tey boo doon aw.
Waaw, bind na la ba.
Déedéet, attends, dafa yomb de. Déedéet, yow xam nga danse ngay def. Léegi taxawal, defal ñu. Eh.
Waaw, bàyyi li ngay def waaye yow tamit ñaar, bàyyi li ngay def. Non, non, déedéet, damay non, non.
Aba, Aba, may ñu benn son
Man Maa toog man.
Déedéet, du la yóbbu foofu ngay ram.
Samay œuvre dinaa ko génne fi, ñu koy copie, ay ñoom maam lu ngi seetaan ñu may copie.
Non, kii du dem.
Du ma ko def.
Non, yow attends, xoola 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 affaire bi.
Bu ko Bul café loolu.
Je barre.
Non.
Non, non, non.
Ah, déedéet.
Da ngay taxaw fii
Waaw, yóbbu ma ci aaw, yóbbu ma ci aaw.
Waaw, léegi Abba, may ñu benn son nga taxaw def fii benn pas, ñu xool.
Waaw, tamit
est-ce que da ngay dem wala demoo?
Waaw, dem baa ngi.
Yow Betty, ñu ngi ñëw ci yow, demal.
Man ne moom aar jaral ma ko moom.
Yow bokkal ci awkat yi, dégg nga.
Kon ni moom dem bés jaralu ma ko lan
Mais Abba, may ñu benn son ci suuf.
Mado bind na 10 fecckat. Yow bokkal ci
Naa.
Mais damaa bëgg, xam nga lu ma bëgg, xam nga jug taxaw ñu xam ne man ragaluma li may def, mais damaa bëgg Mado.
Yëkkatil son bi, jàppal kii bi.
Mado.
Ayca.
Lii de dafa yomb fecc.
Waaw.
Damaa bañ maam Ndumbe copie ma, dama bañ fecckat yi copie ma, bàyyi leen ma dee.
Waaw, léegi miime nga, miime nga. Léegi nag dañuy tàccu leen, tàccukat yi sax dañuy demaale de.
Way.
Ay ba yow moom, attends, kon Maa ngi bindaat sa tur, donc Collé laay validé.
Masale ak ñamali laa def.
Léegi nag yow, non, Mame Rane sax, yow defe naa yow damay mujjee ci yow parce que non, déedéet, damay mujjee ci moom parce que moom min nañ yuuxu, mais léegi dañuy laaj, xam nga gan dañ koy ganale. Waaw, léegi nag dañuy ñëw ci Excusez-moi, Betty Love.
Moo remplacé kii de Papa Ndiaye.
Betty Love, yow, la liste elle est là.
Mado Love, waaw.
Parce que demain matin, inchallah, dañ ko war a yóbbu au niveau de l'ambassade pour les dépôts.
Yàlla ñëw na de.
Te Yàlla dogal na ni man Madeleine, parce que j'ai un nom en français.
Message wala appel.
Moi, mon nom, gisoo, je m'appelle Madeleine. Xam nga, ça fait français.
Kon yow Si sa ndodd la ñuy demee.
Du nitu fii. Non, du nitu fii.
Madeleine. Léegi léegi ci liste bi, yow ci ban nga bokk, chorégraphie wala aw?
Ok, Madeleine, waaw. Waaw, man Mado, est-ce que du ma féete ci wàllum tàccu bi?
Loolu kon doo dem. Ñi tàcc moom ñëpp.
Déedéet, déedéet.
Wax la Buñ la tegaloon vidéo bi ba la ci couleur yi, di nga dégg tàccu yu baree bare te fort.
déedéet. Xam nga les amis de Betty Love la ñu wax.
Waaw.
Te sama ami yi dañ maa ne ñoom bu ñu demee ba foofu, dañoo bëgg ku leen di tàccu spécial tàccu.
Ah.
Man ma leen di tàccu.
Ban tàcc la?
Ah, mooy tàccu bi.
Mooy à la limite dañuy am direct.
Mooy comme Membre moo
À la limite dañuy am direct.
Mooy comme Membre ni mu toogee fi mu toll nii ci plateau bi maandu. Mooy assuré na moom assuré na.
Non, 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 dañuy ñëw ci moom. Non, Membre
dem assuré na.
Non, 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 yow daal. Donc je pense que pour le cas de Betty, non, dina way quand même parce que testé.
Déedéet.
Betty, pour ton cas.
Ku nekk, waaw, bu caaxaan jeexee rek dëgg des.
Waaw.
Dëgg des fi mu toll nii.
Waaw.
Xanaa sama dëgg ngeen di xaar.
Waaw, sa dëgg dañuy xaar de, te temps bi mi ngi dem, émission bi day jeex.
Boobu daa la fa ci tàcc kat yéen.
Maa ngi làqatu ci sa ginnaaw.
Ndeysaan, Mado bi waa day fekk ngay fecc wala ngay way. Te dañ ciy def Waaw, kon ana waaw, tegal ko son.
Waaw, kon bàyyi bàyyi, dinaa fecc. Ah, dañ may fii laa koy commencé.
Répétition.
Youssou Ndour lay seetaan, yow xanaa wéro ak ñoom Ndiaga ak Buuba.
Youssou Ndour a ngi si gën a xàppeeku.
Yow kii wéro, ah non, yow fecc nga ba pare de. Aba, mayaat ñu benn son.
Ma dee ma ko dee ma Wala.
Trompé wu naa.
Mi ah, message baa ngi nii.
Message bi ñëw na.
Oui, président.
Eh,
Ayca, ñu jàppala temps. Fecc bi moom dafa yomb, son Youssou Ndour bi doo ko indil bu gën a.
Xoola xoola kii di ma xëccal see.
Non, man maa ngi ci sa côté.
Est-ce que vous êtes là?
Bii dafa yomb de.
Ah, lii de kaa
Cheikh Tidiane SSP, est-ce que tu es là? Tàccu leen, ana Mampanis.
Bii moom maa ko moom, fecc naa ko.
Mami, tàccu leen Ibou.
Waaw, bii.
Fecc yi ngay def. Chorégraphie.
Yéen boo leen dem yaa bu yeboo ngeen yóbbuwaale laalo.
Waaw, moo gën a yomb de.
Boo leen ngeen mën ngeen yóbbu laalo laalo.
Bon, Betty, ton cas maa ngi bind B I Y bi dama koy leb ba après ñu xool.
Non mais yow da ngay bind
Feccoo de.
Waaw.
Béti imite Youssou.
B B B
Pour ñu xam ne damaa ko doon imité.
B benn Y daal, après ñu xool.
Samay œuvre maam daal.
Léegi nag.
Nit moom doo ko.
Léegi yow ñaata mbaa yow ci ban kii ngay demee?
Ci ban lan la?
Ci liste bi, ci fan ngay bindu?
Erreur nga def de.
Fan laay bindu?
Waaw.
Mado.
Dañuy ñëw ci kii mooy
Erreur nga def ci kii.
Man maa ngi Sénégal, man maa ngi Grand Théâtre. Après naa ci Grand Théâtre.
Non, waxuñu ci Mais moom la ñuy wax.
Grand Théâtre yow France.
Yow da ngay def.
Waaw.
Ah, te yéen ngeen jéem na ko bu yàgg, dégg nga, gis nga xale yi.
Mais yow da nga ko nangu, yow kon yow boo binduwul kon yow est-ce que amoo passeport français sax?
Am kay.
Mais déglu leen Mado.
Yow est-ce que changé woo sax sa tur?
Mame man damaa bëgg a laaj Mado léegi.
Non mais attends.
Man bu ñu nee la tey jii lan nga am, da nga am fecc.
Waaw.
Ak tàccu ak woy.
Tàccu amul, kii moo fi créé.
Léegi ban la?
Ñi tàccu yëpp Dakar nañuy toog.
Ak tàccu la Ak woy.
moo fecc la ak woy.
Ñaar yooyu yëpp mënuma ci dara. Bu dee loolu la kay du ma def.
Ah, yow da nga yow kii am na ci lu mu téye. Yow wuyu ma, kii visa français, passeport.
Tegal, tegal fecc, tegal fecc. Yow xam nga yow yaboo ma ci fecc.
Yow, je viens de recevoir un message.
Ku mën a fecc? Ku mën a fecc?
Bu mu ñu fontoo.
Tegal ma fecc.
Doo fecc.
Sénégalais.
Toi, on a besoin de ta voix parce que t'as une belle voix et t'as une voix en or.
Léegi du ma way, du ma fecc.
Léegi Avec ta belle voix lu ñu doy bëgguñu sa fecc. Léegi yow xam nga li ñu lay doyee. Léegi toi, ton test, c'est quoi? On va te non, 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 toi tu ne vas pas chanter parce que là où la cat, toi tu as une voix en or. On va pas aussi te faire chanter, mais on va te demander d'annoncer solennellement l'arrivée de monsieur Youssou Ndour sur la scène de Bercy.
Yegg si leen. Ñoo ngi Bercy taxaw. Ayca, nañ leen dem. Youssou Ndour, Youssou Madjiguène, Youssou mi nga xamante ne tey jii kenn dootu ko présenté sur le plan international, woykat bi nga xamante ne tey jii Sénégal tey boo ko tegee mu représenté dignement le Sénégal, l'Afrique, un peu partout. Lépp li nga xamante ne am nañ ko ci raaya tey jii booy xool andil nañu ko. Disque yi buñ ko doon lim tey duñu fi jóge. Waaye tamit nag dañoo toog ci plateau. Ci plateau bi nag fi ñu toog laa leen di waxal ne léegi ni ma ko dooree, plus de 40 ans de musique la def, ëpp na loolu. Tey jii bi ko xale yi ne dañoo bëgg nga reprendre li nga doon woy, dana leen déedéet, dama koy génn ci benn album history. Woy bu nekk ma jël benn woykat bu ma ci àndal sur le plan international. Gis nga ni ñoom Baba Tunde ak ñoo ñëpp ñëw nañ ci history. Ñu ne déetawaay, mu ne déedéet, du ma leen bàyyi noonu, ndaxte 2 ans la ñu toog, amul festivité, amul fecc, amul dara. Su ma defee avant première bi Sénégal le 10 premier bi weesu la ticket yi commencé, les places sont limitées.
Limitées.
Gaaw leen gaaw. Kon kenn ku nekk yaag sa morom yéen a bokk lu ngeen di fay muy 15 000 francs. Bu ñu jógee foofu ñu nga jëm Paris. Kon bu la woowee war ngaa wuyu.
Léegi nag on te demande de l'annoncer sur la scène. Mi ngi mel ni si mi ngi mel ni si ñaata xoolal, mi ngi mel ni ñu ngi Bercy.
Waaw.
Tey ñu ngi nii. Gars yi ñun ñooy nekk
Boo nee Bercy, est-ce que ça va?
Affaire bi da nga koy Ayca, waxaatal.
Tàmm nañ ko dégg. Youssou Ndour, l'artiste planétaire, l'international. Vous l'avez attendu aujourd'hui, il est là avec tout son orchestre, le Super Étoile de Dakar. C'est parti.
Youssou. Ayca Youssou, mais Youssou yëkkati.
Youssou da ngay woy nag, da ngay woy. Youssou da ngay woy.
Man yi ma bëgg a tuula dee. Yes, sir. Ay waay. Check. Bu ma kenn wax teewuma ko.
Waaw waaw.
Dafay soog a bëgg mbëggeel ay mbëggeel bu jóge kenn du ko tee mbëggeel wooy mbëggeel lu ma ci kenn daadu waaw aye aye bu ma ci kenn daadu waaw ay bu fekkee bëggatu